Wa rahmatulah, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, ñi nga xam ne ñuy suivre fii ci Dakar Animaux, di premier site sénégalais boo xamante ni mi ngi wax ci lu jëm ci wàllum jur gi, muy bëy, xar, nag, gileem, xaj yi, mbaam xuux, fas, bàyyiwuñ dara, ginaar, picc, pigeon, lépp loo xamante ni daal animal la, sitam moo nekk nii. Ñu leen di ñaan, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi topp xew-xew yu ni mel, ngeen abonné ci site bi, bës cloche de notification yi. Képp koo xamante ni am nga jur boo xam ne yaa ngi ci, nga nekk ci élevage, sunu numéro yi mooy affiché noonu, sunu email bi mi ngi noonu, mën ngeen ñu bind, ñu fekk leen fi ngeen nekk, waxtaan ak yéen, échanger ak yéen. Tey nag ñu ngi fii ci daral ci Pape Diagne Seras. Dégg ngeen ko, gars yi ñu naan Pape Diagne Seras, Pape Diagne Seras. Donc waaw, saa kaay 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 kaay. Waaw Pape, bala ñuy waaj, dañu nar a commencé suñu émission. Léegi commencé ko ma. Léegi ñun kan lañ taxawal?
Non, man Pape Diagne Seras moo nekk nii.
Caméra bi.
Gaa, Pape Diagne Seras moo nekk nii. Man xaritam laa, dëgg la, ñun ñoo fi nekk, ñun ñoo bokk Seras. Ñun ñëpp ay jaaykatu nag lañu, mais borom baax la de, wallaay. Nitu baax la, amul benn problème, waaw. Yàlla dolli yoon. Man Amady Sall.
Amadou Sall, kenn gënu la.
Waaw, ok.
Jaajëf. Gis nga gars yi ngi noonu. Kon Pape Diagne, man dootuma la wax ni nga présenté wu.
Wallaahi.
En tout cas leen rek xam naa ko, Pape Diagne mi mooy président des managers De Louga.
de Louga.
Dafa bëri ay casquette, mais tey casquette bi ñuy waxtaan ak moom mooy fii ñu ko fekk tey. Pape Diagne Seras moom, ça veut tout dire.
Dëgg la.
Pape Diagne nag, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, sëñ bi Ndiaye, di la ziar, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, di ñaan seen site bi Yàlla def ko mu gën a jëm ci kanam. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad, di gërëm sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ ba Seydi Mahamadou Mansour Sall bi nga xam ne si ni ndeysaan semaine passée la génn àdduna. Tey bi ma xëyee dama ziare, jaar ci sëriñ Abbas waajuram ziar ko, jaar ci sëriñ Mansour ziar ko, di ko ñaanal Yàlla moom it fa mu jëm Yàlla na ko dàqal fi mu jógee, di ñaanal waajuram wa sëriñ Abbas Sall, Yàlla na dajeeg moom ci yowmal xiyaamati, di ñaanal sëñ Cheikh bi fi nekk tey ji di xalifa bi di Cheikh Ahmed Tidiane Sall, Yàlla may ko fanu gudd, Yàlla may ko wér. Di la wax ne daal kontaan naa bu baax a baax a baax, andi nga ma ci loo xam ni sama xol day sedd su ma xëyee gis ñii, sama xol day sedd guy muy nag yi, damay am fierté, kontaan. Gis nga bi ma jugee léegi Louga, dama départ rek ñëw pour gis leen. Tant que gisuma leen rek day am lu manqué ci man, mais feeg maa ngi leen di gis rek sama feebar day wér.
Sa relation ak nag yi lan la?
Waaw, sama relation ak nag yi li ko indi bari na. Mooy benn naaru Kajoor ñu judd fekk suñu maam, suñu ay maam di jula ci nag, muy suñu maam Amar Diagne, dund ma 100 at, ñu ñaan Yàlla dund lu mel noonu wala lu ko ëpp ak njaboot gi yëpp, ndax càmm gi dañu ko judduwaale donn ko suñu maam. Ñoom loolu la ñu xam: xar, bëy, nag, fas, mbaam, loolu la ñu xam. Ñu judd ñu nit màgg fekk si leen. Moo tax damay wax ni man dama doon jàng kër sëñ Abbas Sall, fa laa amee shahada ibtidaai, fa laa amee shahada i'daadi, muy diplôme yëpp xanafiya laa ko amee. Mais nag lii dafa bokk ci sama deret, mooy dono. Dono dafay fort. Ma jóge Louga ñëw fi fekk fi sama waajur, Yàlla na Yàlla guddal fanam, muy jula nag, di jënd, di jaay, di sàmm, di bay. Bi ma ñëwee nag virus bi dugg ma nag, comme judduwaale la, loolu moo ma dugal ci lii tey.
D'accord. Yan jafe-jafe ñoo am ci secteur bi ngeen nekkee, muy wàllum yar nag?
Waaw, wàllu yar nag, secteur bi jafe-jafe yi bari na, parce que jafe-jafe yi mooy tey dund bi dafa gën a cher, parce que saaku ngooñ bu ma daan ñëw fii maa ngi ko doon fekk sama papa ñoom di ko jënde 1500, 2000, 1000 francs. Tey ñu ngi koy jënde 3500, 4000, 4500. Kilo repas dañu ko daan jënd 50 francs, 100 francs, tey yaa ngi koy jënde 250. Léegi yaa ngi dégg ma naan xale bi kilogramme wala ñaata lay jar, munu ma 2 kilo yaa ngi koy jënde 550. Kon ku ne xam na ne jafe-jafe yi mi ngi ci wàllu maanaam dund bi. Tey dund bi bu yomboon ci la élevage yi gën a mën a baax, ndax tey da ngay gis nit ñu bare bari dugg na ci élevage, mais li leen dawloo mooy maanaam seeraayu dund bi dafay metti. Tey am na ñoo xam ne doon nañ ci dugg, mais ñu bari tey ñu ngi jaay seen i tool, di jaay seeni jur, ndax dund bu metti bi. Mooy que tey ngooñ yombul, repas bi yombul, dara yombul, lépp dafa cher. Mais tey bu fekkoon ni jur gi dund bi yomb na, parce que tey nag li nga mën a tey am ci nag tey mooy nga jënd ko yóbbu ko ci àll bi di ko sàmm, muy lekk ci ñax mi. Mais suñ demee ba am na moment boo xam ne bu ñu fa tolloo foofu jur gi dafay soxla maanaam di lekk lu waw. Bu boobaa nag da ngay wut say këyit, wut sa ngooñ ak say repas, suñ jógee àll ba bu ñu ñëwee nga di leen mosal ba Yàlla def lii mu def tey muy xéewal gi. Mooy fi ñu toll ni tey, boo fi tolloo ci nawet, boo sañoon yor 1000 nag wala 2000 nag, ndax Yàlla suñu borom rek moo man, mooy xont, mooy def lépp. Tey boo duggee ci àll bi sa yaram day daw, sa xol day sedd, parce que jur gi tey fi mu ne nii macha Allah dañ lay neex, ndax li ñu lekk suñu borom a leen koy jox. Moo tax suñu borom kenn du moom. Maa la wax li sëñ bi.
Gis ne nag lu am bayre la, lu am nag fu mu daanu rek ñu ne ah, yëf ya rëy na. Waaw, lu mu tuut tuut tuut, même bu dee dëj sax, bu ñu fa rayee nag rek ñu ne dëj ba am na solo, ka dem kilifa la.
Parce que li ko def mooy Yàlla suñu borom moo ñu ko barkeelal. Moo tax doomu aadama toujours ñun li ñu war a def rek mooy sant suñu Yàlla suñu borom. Parce que kii nga tiim nii tey bakkan la yor comme yow. Suñu borom ni la rey ko nga lekk ko. Muy xar, muy nag, muy gëléem. Kon suñu borom li ñu war a def rek mooy delloo ko njukkal. Mais nag li nga wax léegi nii, heure boo amee xew taxawal ko, bu dee ngéntee sa xol dafay sedd. Bu dee tey ji Yàlla tere safaan ñoo moom a ànd, ndax du fi jóg, kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Soo tegee nag it, bien vrai que ci naqar ngay nekk, mais après sa xol day sedd, parce que da ngay xam ne tey ji ndawal, macha Allah, ñëpp seen xol dina sedd. Kon jur Yàlla moo ko teral. Xoolal mi ngi nii, solul mbubb, solul tubéy, te boo ko gisee tey kontaan. Xoolal fas wi, solul mbubb, solul tubéy, te boo gisee kontaan. Tey doomu aadama bu solu woon mbubb, solul tubéy, boo gisee daw. Kon Yàlla suñu borom tey mooy def barke boo xam ni lim ko def ci jur gi, ci jur rek la ko def. Kon daal li ñu war a def daal mooy gën a fonk élevage. État gën a jàppale élevage. État nag, li may wax toujours rek, du moom secteur yëpp la mën a jàppale, mais ñi gën a jege tey muy ministre de l'élevage, waxtaan ak ñi nga xam ne tey ñoo yor sàmm gi, di gën leen a jege, ñu gën a jege population bi, gën di waxtaan ak askan wi pour élevage gën a mën a jëm ci kanam. Te réew mi, xam nga lan moo gën a yàq? Mooy tey boo toogee ci réew mi di jege président, tey bu la joxoon tey jii 1 milliard ni la def ko ci élevage, nga gis ku daje yow tey ni la non, bu ma doon yow nii laay def parce que ëllëg da nga fi jógee. Non, non, nit ku ne ci àdduna lépp looy def da nga ciy ñaan Yàlla soo fi jógee tey ji am way wu rëy rëy. Tey am na ñu fi nekkoon tey ci Sénégal. Tey xoolal tey ku mel ne Pape Bouba Diop, liggéeyam bu rëy moo tax tey ñu tuddee ko stade fële. Ñuy ñaan Yàlla stade bi mu pare ba ñu inauguré ko, ñu dem ba doomam bii di football tey Génération Foot màgg tey jii ba fekk ñoom papaam Sadio Mané ñoom. Loolu lañ koy ñaanal Yàlla. Loolu xam nga moo ko waral? Mooy liggéey bu rëy. Moom liggéey na ci réew mi ba dem ci ngor, mosoo koo dégg ci loo koy xeebe. Loolu la ñuy ñaan Yàlla réew mi Yàlla defal ñu, parce que Sénégal boo xoolee tey ñi mën a gën a dimbali élevage, am na ñu fi ne tey Yàlla suturaal leen, ay milliardaires lañu. Mais am na ñoo xam ne bala ñoo mën a joxe dërëm, il faut la télévision yi toog, site internet yi toog pour ñuy mën a dimbali. Moo tax man leen nañuy jënd nag yi dëj yi te ba nañuy jënd ordonnance yi te bañ di jënd nag yi dëj yi. Am na ñoo xam ne tey bala ñuy dimbali rek musiba am. Tey état li ñuy jooytu ci moom mooy tey bala muy mën a dimbali tey jur gi, jur gi tey fi ñu nekk rafet. Fi la élevage war a gën a mën a góorgóorloo, gën a jàppale tey ji élevage. Mooy tey ñi ngi tey ci ñax am na, dara seeratul fi mu ne nii, ndax ñu ngi ci nawet bi. Repas day daanu, ngooñ day daanu, ndax suñu borom moo ko def. Léegi nag ñu jóge ci jàngat ci ba nga xam ne tey balay xiif di ñëw, état bi dimbali nañu tey ji loo xam ne sii ni waxuñu mu jël kenn xaalis di ko jox mu def ci poosam de, mais dafay wàññi tey ji repas bi. Bu ko defee jur gi di man di ci jëfandikoo. Boo liggéeyee tey ji mën am sa 5000 francs, mën am sa saako repas. Mais tey boo amee 5000 mën am saako repas, saako repas tey day dem ay 12 000, day dem 9000, 10 000, 11 000. Ñu fexe ba daal loolu tey bu fi jógee, tey Mali ni muy ñëwee di indi nag, Mauritanie di ko indee nag, parce que tey Sénégal boo xoolee tey ñi ñu wër ñoo ñu ëpp jur tey jii, muy Mauritanie moo ñu ëpp jur, te Mauritanie ñoo ko ëpp ñax. Parce que li ko def mooy ñoom dañu dund wàllu élevage. Moo tax tey ji Mauritanie la fay génn ci nag di ñëw fii. Nag bi nga tiim ni tey nagu naar la, Mauritanie la jógee. Bii nii maa ngi ko jënde Guy Mbët. Fi ma ko jënde dafa jógee Mauritanie, jaar ci li Boubacar, ñëw Guy Mbët, ma jënd ko andi ko Dakar. Soo xool tey nagu naar la. Yii mooy suñu nagu réew mi. Yii mooy nag yi nga xam tey ji ñooy jógee kër Momar Sarr. Boo demee diggante Ndimb, ay Saara Laamo, ay Bokki Neddo, ay Foos, ay Malla, ay Gànket, yii nag ñoo fa jógee parce que yii nagu réew mi la. Mais yii ñooy nagu Mauritanie.
Seen différence lan la ñaari?
Seen différence mooy ñun suñu nag yi ñu am ñun tey jii muy Sénégal. Wax dëgg Yàlla, boo génnee tey nag tey ci réew mi, ñun suñu nag yi amul benn nag tey bu ko dàq ndawal, bu ko gën a mën élevage amul. Parce que tey Bousra yi nga gis fii, kër Daara Jolof yi ñu fay jóge di ñëw, fii la ñuy jóge ñu di leen yar. Sénégal la ñuy juddoo, fii la ñu yaroo. Lii mooy nagu naar. Ñoom it Yàlla barkeel na leen, muy Mauritanie seeni nag, macha Allah, dañoo wér ñoom it. Parce que li ko def mooy dañuy am élevage ba pare di ay sàmm. Xoolal seeni gëléem tey. Macha Allah.
Dafa mel ni nagu Mauritanie dafa mel ni ak xaw ma nag ci xont bi la xaw ma dafa mel ni ñoo gën a.
Waaw, c'est que boo gisee li ko def mooy ñoom seen tey boo xoolee am na lu bari tey mënu ma ko wax parce que ci site internet la. Mais bu ñuy wéetoon tey ci néeg ma wax la li waral lii, mooy que ñoom tey seeni ministre ñoo gën a liggéey tey suñu ministre ñun. Parce que ñoom tey boo demee Mauritanie lépp daf fa yomb. Soo demee tey Mauritanie dund yomb na fa. Boo demee tey warga yomb na fa, sukkar yomb na fa, ngooñ yomb na fa, këyit yomb na fa, repas yomb na fa. Te lu ëpp tey seen jur ñoom ñi ngi jëfandikoo ci wàllu repas ak këyit yii. Gis nga nagu naar yi, soo joxee këyit ñu lekk, soo joxee repas ñu lekk. Kon donc ñun li ñu war a def mooy état gën a dimbali bay ak sàmm, parce que loolu mooy doxal réew. Jur gi tey Yàlla na yéex, mais bu jógee ci réew mi, réew mi day am crise de. Te nag baykat yi il faut ñu jàppale leen, ñu mën a gën a jàppale nit ñi, ñu gën a mën a jàppale maanaam ñi ne ci taax yi, ñi ne ci taax yi ne ci àll bi ñoo leen fi bàyyi. État gën a góorgóorlu, gën ñu wàññil dund bi, su ko defee ñu gën a mën a élever. Mais nag bu continuer nii rek, xam nga bu yàggee rek wàllu élevage dafay dee ci Sénégal, te loolu ñaanuñu ko Yàlla. Tey ku mel ne ministre bi fi jóge, Aminata Mbengue Ndiaye, da daan ñëw tey di waxtaan ak ñun. Doomam sama xarit la. Wan du ma politicien, man dama yëngu ci làmb, waaye lii tey lu ma am ci gannaaw Yàlla ci laa ko amee. Ci laa takk soxna, ci laa ngénte, ci laa yor sama kër muy wàllu élevage. Lépp lu ma am ci laa ko amee. Soxlawuma beneen liggéey bu dul bii. Su ma xëyee gis fas, gis nag, Gis xar, sama xol sedd na. Su ma feebaree sax, su ma leen gisee, sama xol day sedd. Ni may wax sax léegi sama doom bàjjen yi, ma leen su ma génn àdduna sax, nañ jël deru nag ñu tegal ma ko ci sama kaw, sama xol day sedd, ñuy ree. Mais man lii moo may dundal. A bari naa ci ñoo xam ne tey Seras ñi fi nekk tey ji di góorgóor di liggéey, doo leen dégg ci dara loo leen di xeebe. Parce que fii tey bu ñu nee Seras, ñu bari yaakaar Seras, mais Seras ay jàmbaar ñoo fi nekk, ay liggéeykat. Tey boo duggee ci wàllu élevage, ñu wax la ci loo xam ne si dara du ko dindi, parce que li ko def mooy ñun dañu dund ci àll bi, yarandoog suñu waajur ci wàllu wii. Lii tey kenn mënuñu cee nax. Wàllu nag du lu ma nit di naxe tey, moom wàllu mbërum làmbayam kenn mënu ma cee nax tey. Yàlla defal na ma loolu.
Tey est-ce que yaa ngi fàttaliku premier nag bi nga njëkk am? Ndax yaa ngi koy fàttaliku ba léegi?
Waaw, première nag bi ma njëkk a am, première nag bi ma njëkk a am, maa ngi ko jëlee ci sama yaay. Dama yar benn bëy, bëy bi dee, ma jox ko ñebe ju bari, mu dee ci biir néeg bi. Boobu néeg seng la. Bi bëy bi dee ci néeg bi, may jooy. Xam nga yaay dafa bëgg doom, mu ne ma: "Looy jooy? Nag bale maa ko jëndoon 3000, jël ko, booy dem Dakar nga yóbbaale ko, déparé ko." Ma ñëw andi nag bi, fekk fi sama papa mu nekk Seras di fi liggéey, di daan dooleem. Bi ma ñëwee fekk fi sama waajur, ma andaale nag bi, nekk ci moom, di jaay ay buum, di rayante comme sama ay moroom, di taxale. Nag bi ma jëkk am, paa bi nga doon waxal léegi, rakkam moo ma ko jëndal guy mbëtt 20,000, muy faxa baabu à l'époque. Loolu yàgg na. Ma jaay nag bi, moom moo ma ko jëndal 100 000 francs, jaayal ma ko 150 000, muy nag bu weex. Bu doon tayee moo ëpp bii, bu doon tayee nagu 500 000 la. Mu jënde ko guy mbëtt 100 000 francs, ñëw ni ma maa ko jënd 100 000 francs, jëlaat ko ci 100 000 francs, soxlawu ma ci dërëm. Nag boobu bi ma ko jaayee 50 000 laa ci am bénéfice. Moo ma jëkk a yóbbu stade Iba Mar Diop, ma seetaani lamb mook Malaw Seras. Nee naa ko virusu lamb yaa ma ci dugal, virusu jur gi yaa ma ci dugal, yaa yàq sama njàng. Xam nga nag boo nekkee sa waajur mu bëgg la, may taawam, doo jënd ceeb, doo jënd sukkar, doo jënd warga, lépp mu di la ko defal. Boo góorgóorlu rek, Yàlla mën laa suturaal, dimbali la. Yàlla nag xiir ma ci loo xam ni dama koy sant Yàlla suñu borom. Mooy Yàlla musuma xiir ci jëli fi jàmbur, musuma xiir ci dorogewu, musuma xiir ci lu dul lu baax. Su ma gisee kuy def lu baax, parce que nag à l'époque li ma bëgg mooy jàmbaar. Su ma gisee liggéeykat, dama koy bëgg. Ba tey sama grand bu ñuy wax Tafaanaar, su ma ñëwee damay pap, ma ne ah, mu ne ma: "Bul gëm nit, gëmal sa liggéey bii, bul gëm tur." Bari na fi ñoo xam ne ñëw tey jël alal jàmbur, dootoo leen gis. Li ko waral mooy tur moo ko waral. Gis nga, ku mën a ñëw wàññi xaalis ba mat fay la, jaay ko. Ku munta wàññi ba mat, waccal mu dem. Mooy ku mel ne grand Tafaanaar, ma di ko nuyu au passage, grand bu baax boo xam ne tey jii xiirtal na ma ci lu baree baree bari. Tey damay wax ne sama idole la, du ma ko rus di wax, parce que gëm boppam moo ko indi fi mu agsi tey. Ma koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Gis nga doomu aadama, damay wax toujours ni nit ñi bu kenn xeeb sa nguur, maanaam foo toog buur nga ci sa bopp, bul xeeb li la Yàlla suñu borom defar. Ndax tey fii nga taxaw di wax ak man, am na ñoo xam ne ñu ngi tëdd tey ci lal hôpital yi, mënuñu lekk sax 1000 francs. Tey bu la Yàlla mayee nga wér, ñàkkoo dara. Kon nee na àdduna dara doyu fi, doylu rek moo fi am solo. Te it ñuy fexe ba suñuy nit yi démb ñuy ànd ak ñoom, suñuy nit yi démb ñu di leen fonk. Man xaw ma tey ànd ak Pape Diagne Seras, bu subaa ma ànd ak Ibra Ndiaye. Ñi ma doon àndal démb ba tey bu ma demee ñoom lay àndal. Su ma demee dëkk ba Louga, ña ma doon àndal Njang Bambooj ñoom lay àndal. Su ma demee Saxaaf, ñi ma doon àndal Seras, ñi ma doon àndal ñoom laa àndal. Samay nit démb ñooy sama net tey. Moo tax barki démb Ndiaye bi Gaston Mbengue xaali ñëwee, ñëw fii samay nag, waxtaan ak man, jënd ci man, dama koy def nga li nga war a def, parce que sama mbokk njaambur njaambur nga, yàgg nga ko def. Ëpp na 15 ans, heure bu ñëwee fi, wax dëgg Yàlla, day jënd ci man. Ma koy nuyu moom it, di ko ñaanal Yàlla, journée yii mu jëm, Yàlla defal ko jàmm. Moom it muy nit ku bëgg jur. Soo demee moom it war ngeen ko seeti, waxtaan ak moom, ndax moom it day dund jur. Soo demee këram, fasa nga fa, ay naga nga fa. Soo demee tey ji lew na, am na fa tool, macha Allah, ànd ak doomam Makan Mbeng, wàllu élevage. Am na nag yoo xam ne maa ko jëndee woon Fuuta, ñëw jaay ko doomam. Yàlla na ci Yàlla def barke, parce que man loolu mooy sedd sama xol. Keroog bi ma doom ji woowee ne ma nag yi ma jaayoon tey jii, su ma ko doon jaay lu man tey nit wuta ne Seras sax di wax te ci ñun te jiitaloo Serigne Babou. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf gars yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Ñu ngi amoon tey ki nga xam ne moo di Pape Diagne Seras. Pape Diagne Seras di éleveur nag, di secteur boo xam ne lu mu xama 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 la, di yëngu ci wàllum làmb. Waaye soo xoolee teraanga moom lépp benn la, lépp teraanga la rek. Pape Diagne, tey koo xam ne bëgg na la contacter, ban numéro la la mën a jotee?
Waaw, ku ma bëgg a contacter, mën nga woote ci 76 944 11 34, wala nga woo ma ci 77 280 80 06. Yooyu mooy numéro yi nga xam ne képp ku ma bëgg a jot, ci kattanu Yàlla di nga ma jot. Mooy sama numéro bi may liggéeyee ci làmb, mooy numéro bi may liggéeyee ci wàllu jur gi. Li ma lay waxee toujours, nee naa leen awuma sens interdit. Ku ma woo téléphone jot ma, wala soo ma woo soo ma jot, soo paree ma rappelé la. Fu ma neex jaar, maa ngi ci sant Yàlla suñu borom bu baax a baax. Ku ma woo téléphone danga may jot. Xàmmewu ma numéro privé ak beneen bu dul numéro. Képp ku ma woo jot ma. Léeg-léeg nag doomu aadama dina jafe jot, mooy bu ñu nekkee ci wàllu làmb, nekk ci ay réunion, xat-xat yi, léeg-léeg nga woo ma sax doo ma jot, mais su ma paree, su ma xoolee appel yi, damay tourné waat di woo ku ne, ma ne la yow la kan, yow la kan, parce que ki jënd crédit am di la woo, xamoo lan la lay doyee. Moo tax li ñu war rek mooy sant Yàlla baax rek, di ñaan seen site bii, te am naa yaakaar ne dana jëm ci kanam. Site yi fi ñëw seet si ma tey jii yëpp, ci kàttanu Yàlla dégg nañ leen.
Ñun ay naaru Kajoor lañu. Képp micro bi nga jël dékk ma ko nii di wax ak man, Yàlla na nga mel ne niñ koy waxee rek, ca kaw a kaw a kaw, ci kanam rek, ci kàttanu Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Gars yi, ñu ngi leen jaajëfal bu baax. Mën ngeen continuer
di nuyu nag suñu jigéen bale Aysatu, jàmbaar, jigéen ju baax, liggéey rek, jaamu Yàlla, fu waxtu julli jotee mu julli. Man loolu laay ñeewe nit, muy ni jigéen ju baax, liggéey, jàpp boppam, macha Allah. Ma nga ne mooy Aysatu. Di nuyu Iba mii ne ci jur gi, wax dëgg Yàlla, xale la boo xam ne jàmbaar la, ak Mouhamed sama rak, wax dëgg Yàlla, mention spéciale, ak waa Seras gépp. Lépp daal lu ma am ci àdduna fii laa ko amee.
Jërëjëf, Yàlla na yokk ak jàmm. Gars yi, da leen continuer di bës cloche de notification bi. Ginnaaw boo leen abonné ba noppi, dinañ leen présenté lépp lu xeetu jur fii ci Sénégal. Am na ñu leen demaloon Mali, dem nañ fa ba ñëw, Maroc ya fa nekk, Côte d'Ivoire, chiot yi, race yi, loolu lépp ñu ngi ñëw, incha Allah rabbi, ci kàttanu Borom. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax. Jaa ngeen jëf, ànd leen ak Dakar.
Sama xarit bale Gàdd Fall.
Ñuy nuyu bu baax Gàdd Fall, xaritu Pape Diagne Seras, waa Touba la. Sunu kooku ñoo bokk dëkk, ñun waa Touba lañ.
Waaw, waa Touba la.
Ñun ñoo
Ku baax la, mi ngi ne la toog.
Kon nag Gàdd Fall.
dëgg Yàlla, ñoo bokk 20 ans dara ñaawut.
Gàdd Fall ba màggal ga.
Gàdd, waaw.